And then that legendary fenkoo fanaŋ i ɲanta ka wo dii a la as a player. But nte situation o ɲiŋ, to my own understanding, aniŋ nte la opinion, m be a view la ɲaamiŋ. Nte ye a je Slot fanaŋ be a la place le siccoo kaŋ, because these club owners, sometimes niŋ i ye decision o miŋ make, you know, i buka lafi coach ɲiŋ a ye tambi wo la. So niŋ i ko ite fanaŋ be go further la puru ka tambi that decision na, maybe you can lose your job or your career can be, you know, damaged. So Slot fanaŋ maybe a be a la contract ɲiŋ ne protect kaŋ. Because Salah right now in Liverpool, moo te a fo noo la Salah, you know, aniŋ player le problem soto or training ground issue soto. They don't have any ground i be stand na daamiŋ to ka diyaamu. So this is the only thing ka put into bench, ka frustrate, so that he can go to media and say something that will going to violate the club, and then they can use that To terminate the
I agree. contract. Because comme nu mu ko wax, moom dafa dem finally five games la score or something, and then finally ñu génnee ko dugal ko si bench bi. But man soo demee nga seetaan Liverpool, pour man seen problème bi nekkut Salah. Ñu ngi am problème boo xam ne pour man seen ñaari full back si, right back ak left back. Gars yi ñu ngi jaay Trent si summer bi, te ñu ngi ko try pour replace ak ñoom Frimpong ak Ndobo bu Bradley. Waaye Trent moo daan build up seen play bi, seen transition bu gaay amoon ak Klopp ak last year. Transition bi yëpp si Trent la daan starté. So léegi yaa ngi war a build up from ground up every way, every level. Yaa ngi war a dem through midfield bi. Time yooyu Trent dafa jël rek first time lii dem yóbbu ko Salah. So yaa ngi start transition bi, yaa ngi attack balaa team si di set up. So yaa ngi lose loolu, and then defensively beneen side bi, Kerkez amoon na good season Bournemouth, waaye depuis bu mu ñëwee Liverpool, man impress wut ma.
Exactly.
Te Robertson tànkaam yi dañ dee. Robertson mag la léegi, so moom dafa daw, dina maybe jox, man bu Casemiro bi laa ko dee wax, 60 minutes, mun nam laa jox 60 minutes.
Yeah.
Waaye tànka yi dañoo dee after 6 minutes. So ñaar yooyu I feel like are bigger problem. And then ana Van Dijk. Van Dijk ñëpp ñoo ko dee coow mooy best defender, best defender. Van Dijk, man, I would say even last year halfway through, Gisuma lu bari si Van Dijk.
he's out of form.
And then I would like to add something also. Liverpool fanaŋ right now, i la team o player, the players are not happy. And then sometimes, you know, when the players are happy in the club, they can give you a good results. But right now, if you look, even Van Dijk, like, Van Dijk, a la mood faŋo niŋ a be play ke, i ka a loŋ ne, you know, this man is not happy. What we know about Van Dijk, a ka miŋ ke in football since Southampton up to Liverpool, and then now what Van Dijk is doing is different.
Energy bi No, football energy dafa matter de.
energy, yeah, energy is different. So even maybe a ye feŋ soto in mind right now, a te a voice out noo, because right now he is playing at Liverpool. So i ka i la contract ɲiŋ, player ka i la contract protect baake le. But niŋ i taata fo i niŋ club la contract banta, they can say anything. So maybe Salah fanaŋ, because niŋ i ye a la contract terminate, you know, miŋ bee be duuma, you know, most likely moolu be a bee loŋ na le, you know. But nte ŋa a je ɲiŋ problem is from the board, manager loŋ.
Si kaw, si kaw.
Yeah, si kaw la.
Waaye ñu transition tuuti, man fii la ñoo lii, 'cause waxoon nañ tuuti affaire yi Arsenal last week. Am na yenn si yéen ngeen ne da ngeen gëm si Arsenal, waaye gars yi lose nañ si weekend bi Aston Villa 2-1. Emery dafa am seen number, Martinez tam dafa am seen number. Waaye léegi gars yi drop nañ points, coow bi mooy na gars yi mun nañoo hold on pour win Prem bi ba tey.
Of course, they can hold on.
Boobu gëmuma la.
Football is like that.
Up and down.
But football, you cannot win all games. Sometimes you have to lose. This doesn't change any fact.
No, gars yi du, lii dafa change.
No, it doesn't change any fact.
Seen confidence bi yëpp ñu doon coow Bayern top of the league.
No, no, football lii daf dee mën a happen si season. Sometimes you nga am ups and downs. Lii du mën a ñàkk si football.
Was what, not Arsenal.
They are the downside.
Arsenal lii
it doesn't change any fact ne Arsenal cannot win the league still. Arsenal can still win the league. Soo xoolee, despite tamit injury is hitting them. Because you No, injury nekkul excuse.
No, bugguma dégg.
No.
Ñëpp a dee am injury.
Excuse. Nga ne injury But if you
excuse. Injury is part of football. see, if you see Arsenal i la previous three games, i la fenkoo, i la scores results is bad.
It's bad,
because if you see, like, against Newcastle, sorry, against Sunderland, They win that game up to last minute. They equalize.
Yeah.
After that, they have one game won. After i naata i ye ɲinnu fanalu soto. I naata Villa fanaŋ soto, Villa Park soto.
Villa,
wo fanaŋ ye game, Villa ye score, ye game, i ye a equalize. I be jee up to last minute. I ye lead to 2-1. So it's very bad. After niŋ i ye point difference je jee, difference miŋ be jee is getting, gap ɲiŋ be close kaŋ ne. And then still now there is more games to go.
Man teguma ne jeex na de, waaye man mental bi laa dee wax.
No, mental
because Arsenal, Pep dafa am seen number.
No, no, no. Man, I don't believe in those No, tough.
No, loolu dëgg la di.
Man, I don't believe in
Ñaata yoon la Arsenal dañ dee raw gaay.
No, but man, I don't believe
Rek Pep ñëw start si nine games si media bi ne leen lii, lii, lii. Pep dafa am seen number.
I know, I know, but man, I don't believe in those things. Pep na nekk Pep, na nekk whoever.
Waaye player yi nit nañ.
Arsenal this year dañ am depth. Arsenal lu mu doon struggle for the past years, loolu am this season mooy depth. Xoolal Arsenal, seen Arsenal doo nangu naa ne despite injury mu ngi happen foofu de. But right, soo xoolee Arsenal.
Waaw, léegi table bi mu ngi nii.
Just look, Just look at it.
2 points, 3 points.
It doesn't matter.
So man naa fi
Man City moom lenn ma xam naa ko si Man City. Duñ dee am pressure. Man City dem ba egg si kaw du dee am pressure.
Non, loo tax ma ne la by March, su dee March Arsenal ibbi wuñ gap bi ba 9 points, City dinañ leen jàpp.
Waaw, table.
Because nine, Arsenal ay 3 points yi dañoo dem ba March, April, ñu dem lose game boo xam ne duñ ko war a lose. City, man toog ma ne City dañ mun sax. Arsenal to man ñooy nekk best team in the league.
City tamit man trust ma ko de.
No, trust ma And they're very
City, they are so vulnerable at the back. City, xoolal ñaata goal la gaay di receive seen past games.
No, even Four.
they concede a lot. And then football, boy, football, if you want to win, you have to, sa back line bi dafa war a strong, benn façon strong man.
No.
You concede less goals.
No.
Xoolal City nu dee concede.
No, o si a loŋ City ka goaloo concede le, but City, they know how to play Premier League.
They know how to win.
They know how to,
at the end of the season.
City is not, they are not a, like, old team, like, i maŋ ke team ti miŋ ye a loŋ, you know, team baa le ti England, but, like, you can say, like, 6, 7 years, or maybe this past 10 years. City, you know, miŋ ke Angleterre, Premier League, team ti jee miŋ ye a ke. So they have that confidence, and then they have that, you know, comme they ye believe ɲiŋ soto le, comme that, like, even the gap is like 10 point or, because as far as Arsenal ye game lead, ye table lead jaŋ up to 14 point. City naata ye a bee bondi, naata ye keta champion. So City, they have that feeling, comme that even 5 point, 6 point is normal.
Waaw.
Because City fanaŋ gameolu bi jee le, gameolu minnu need, even if i be goaloo concede, that game, they do all their best to win that game.
Waaye loolu du confidence seen bopp rek. Dañ confident ne Arsenal tamit dañoo mess up.
But man, I don't believe a City can win this league.
This year.
I don't believe it.
Bi man ak yow dinañ wax.
Arsenal is winning this league.
Man léegi dama change my mind.
Arsenal dafa win Premier League.
Man last week Arsenal laa doon wax de. Ene naa leen ko de. Su gaay winee jox naa leen ko. Waaye pour man, lu ma gis, gaay ñu ngi def same thing lu gaay dee def.
Ah, no, nte late this year, Seku Ba. This season kay, Seku Ba.
All this caliber of players,
No, no, Arsenal, nte fee Arsenal.
Suñ ko defutee this year, Arteta foog mu dem.
No, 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 Arteta, no, Arteta, no.
Ñaata yoon, ñaata years nga ko
jox? No, but you can see Arteta ay structure build Arsenal.
No, waaye gaay
Arteta ay structure, structure structure in Arsenal.
structure, structure, Second, second, second. Second bi dafa bari.
But this year it will change.
Arteta, Arteta, how many years a ye wo le ke Arsenal?
it will change.
Dafa bari.
Arteta, 4 to 5.
No, depuis balaa COVID.
Yeah. Even since, yeah, you are right. Since before the COVID.
Yeah, even a la second or third year, moolu ye a predict le comme the Arsenal, because i niŋ form miŋ ye league start, moolu ko Arsenal. And then they beat City on that year. City beat le like something like, is it 4 or 3?
Yeah.
No,
but with all that,
yeah.
They still, loolu lay wax, they've been the best team for a long time.
But not this season.
This season, nag la ko No, man ak yow dinañ, every week dinañ wax.
ene. This season, Arsenal is winning. Not this season.
Man wax naa la match su nekkutee 9 de, pour man, City dinañ ko lii.
No, boy, Arsenal dafa win league bi.
Ɲiŋ point miŋ bi jee nak, niŋ i maŋ wo extend the gap, niŋ i maŋ a extend. No, City, you know, they will going to win.
Ah, but City fanaŋ tela game be win na noo ko. Ite fanaŋ se i be wo expect la fanaŋ ko. City also cannot win all the remaining games. Min today.
No, gaay dinañ drop.
Well, they will drop also. Ah, this is football. This is race.
Gaay dinañ drop.
It's a race.
Man,
you are winning. I'm not winning. It's a marathon.
Waaw, waaye
soo nekkul di win, sa morom mu ngi win si kanam.
Arsenal dañ dee teel a, dañ dee sona si endi marathon bi de.
No, but I don't see Arsenal muy sona this season because of the number of depth bu gaay indi seen team. Gisuma Arsenal di sona this season.
Waa, xaaral ñu transition tuuti. Bi xam naa ne si àdduna dañ dee ne su Soo gisee dara lu ees, da nga war a ibi sa boti. So last week maa ngi leen waxoon ne Amorim in. Waaye tey bëgg naa ñëw wax fii suma United fans yi ñëpp ñuy seetaan, man nekkaatuma Amorim in.
Amorim out.
Amorim out. Man faalewuma démba win nañ 4-1, waaye Wolves boobu man nekkul affaire result bi. Man coach bi dafa dëgër boppa. Dafa dëgër boppa, te dëgër boppa am na place am, waaye dëgër boppa su dee dara nekkul di dox, pour man that shows ne xam nga nekkuloo di def what's best for the team. Yaa ngi just bugga sa ego ak lii. So right now bugut a play suñ star boy bi Kobbie. Kobbie mu ngi ñëw, mu ngi play well or du play. Then ñu fans yi ñu ngi koo laajte, media mu ngi koo laajte, mu ngi bugg a gannaaw wane ne Kobbie du play. Then back three bi dañoo nekk di lose, mu isi waat center back. So pour man it's not especially results yi. Pour man is ndax da nga bugg a improve, ndax di nga def loo gis lu ñëpp di gis pour try pour change ko ne ah, maybe man philosophy bi laa amoon, waaye gis naa ne maybe ñu try lii or kii nekkul di dox, xaaral ma try lii. Waaye man su coach starté di ne ah, man lii laa gëm, lii mooy lii bi, pour man I lose confidence.
Waaw, bii just look at Ruben Amorim, 58 matches.
Loolu la ma gars yi di cawoon bu ma ne Amorim in, ñu ne mooy worst manager.
Nga lose 22 games.
Mooy worst manager in Manchester
Amorim is the worst manager in Man United.
Ah, man xaw ma.
In the last decade, he's the worst manager.
Non, waaye Ten Hag daf ñu soxla.
Amorim is worse than Ten Hag.
Sax man.
Winning rate, just look at winning rate.
Non, waaye bu Ten Hag bi moo daan gën a saf.
Boy taf Amorim winning démba bi Wolves te you can see game bi sax démba play wuñ, nekkul dañ play de.
Play no, Wolves dañ ñappat.
Defuñ fa dara.
Defuñ dara.
Dañ win rek boo defuñ fa dara. Amorim dañ ko war a saak, Man United dañ ko war a saak, ñu ut leneen. Man léegi war naa romb place bi nga xam ne dafa nekk di neexal coach. Gis nga fii team bu la daxa daxa coach moo la dee gën a am success. Just look at Real Madrid.
No, big teams yi duñ ko dee
Just look at Real. No, man waruñ dañ war a romb foofu noonu.
Non, ñun dañ am Sir Alex moo ñu yaaxa.
Fu ñoo mayee coach 58 games. Lose 22 lose.
Sir Alex, because dañ amoon Sir Alex bu yaaga. Dañ teg ne ñëpp suñu every coach foog mu yaaga.
Exactly.
Loolu moo ñu dee yaaxa.
No, os i be miŋ fo kaŋ nak, a maŋ ke na disagree ta like 100% coming down, but Amorim, nte ye a loŋ man, they will going to give him chance. Even, you know, statistically, a la winning rate maŋ fe, a la percentage ɲiŋ maŋ beteyaa, but a ye save miŋ dii club o ɲiŋ na Manchester la. These two coaches wolu maŋ a dii a la. Because Man be ɲaamiŋ, Man wo tumoo they play, they win trophies, but they don't play good football.
But yaa Man maŋ time soto.
So, no, no.
Man maŋ time soto saayiŋ ka
No,
no, no.
Man for 13 years, Man be siiriŋ ne. Man, I don't think Man ye time soto pour ka chance dii coach la.
Nte nak, nte as a man, nte, I'm not a Man Utd fan, but nte ye a suggest, you know, i ɲanta ka chance dii a la le. After i ye a je one thing fanaŋ Angleterre, Angleterre media be ɲaamiŋ. I la Kobbie Mainoo, though, is a fine player, but sometimes i ka i la player back back.
Yeah, overhype. Overhype.
Yeah, no, no, man, Omar Lo, I don't disagree. Waaye lu may wax mooy ne academy bi dafa mel ni some cult, dafa mel ni nga dem Barcelona, bugguloo play benn si La Masia players.
Exactly.
Culture Barcelona bi means ne foog nga play suñ ndoo yi.
Yeah, you have to.
Yow doo mun a ñëw suñ best ndoo bi mu ngi play pour beneen coach.
Kobbie is a good player, but Kobbie is still young.
Yeah, Yeah.
he have long way to go.
Waaye mun ngaa yaaxa development.
But if you see, like, last year, Kobbie Mainoo was complaining about, like, a la salary ɲanta adjust la de.
Yes, he was.
As an academic player, ite maŋ ɲaŋ na ka wo fo.
Yeah.
Comme a ɲanta ke foreign player.
Star la di hay.
No, no, no.
No, mu ngi dem play for what, Euro final. Moom ak Yamal ñooy only teenagers.
Of course,
so Yamal ñu ngi ko just fay bu ees. Man tamit lu tax du ma So Yamal mu dem laajte xaalis, ñu jox ko xaalis.
fay? Mu ngi young ba tey, he can still grow. No, these are different scenarios.
No, dafa
Yamal and Kobbie Mainoo, they are two different.
No, different levels la de.
No, ñu ne dañ jox Yamal chance.
No, man li may wax mooy ne
Barca dañ jox Yamal chance.
Su ma nekkee star boy bi si team bi, man tam dama bugg a xaalis.
This is the problem.
Dama laajte xaalis di. Yamal mu ngi dem, ñu ngi ko jox ay 300,000.
Yamal, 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 Yamal.
Man tam maa ngi start Euro final, maa ngi start pour England.
Because Yamal lu ko Barca wan la, lu ko Barca wan, dañ ñëw wan ko ne yow yaay star bi.
Waaw, kii nekkuñ di ko wane te Waaw, loolu laay wax mooy
deful loolu.
No, Yamal niŋ Kobbie, ite wolu compare noo la right now.
Duñ same level de.
Yeah, because i maŋ tara the same level.
Waaye moom mooy suñ star.
Yeah, i maŋ tara the same level. But comme the, like, academy player, i buka, if you look Barcelona, all they are these La Masia products. Minnu naata naŋ i korontota, i lafita ka playing time soto. I moved le, but look at their careers now.
Wala ko Pujol.
I fenketa le, because niŋ i naata fo i si time, no, this boy is young. Kobbie is a very fine player. After nte ka a support le, like, 100%, because a la football o di, but a ye time dii ɲiŋ keebaa player, team o sometimes niŋ i be a structure la, fo i si senior player invite. Though you, maybe some of the department in football, wo dindiŋolu si play noo jee anyhow they feel. Like right now, Barcelona, if Yamal was a midfielder or a defender, do you think he will going to have that chance to play in the team right now?
No.
No, not
But it's a forward. But i ye a loŋ in football, certain department bi jee, those departments are very important. Like central defender, midfield. Because itelu le ka jeemoo hold. Kobbie, I don't say comme that like ate ye jeemoo ɲiŋ, a te a samba noo la. But right now, Casemiro, a si time dii noo, Casemiro niŋ i be a la play duration of like maybe 2 years or 3 years, a te wo play la in Europe.
Yeah.
So when Casemiro is out, 100% Kobbie Mainoo will be there.
No, waaye loolu understand naa looy wax de. Waaye comme football fu mu nekk léegi mooy ne, boy, development bi daf dee gaaw de. Soo nekkee Kobbie nga miss 1 year of development, boy, beneen ndoo 17-year-old midfielder tam mu ngee ñëw jël sa place. Time yooyu mun ngaa ne waaw, ndoo nga, da ngaa xaar ba nga 23, then nga nekk first team. Waaye si modern day bi nga xam ne 17-year-old mu ngee ñëw jël sa place. Any year boo playut mun na moo yaaxa sa development.
Waaw, loolu dëgg la moom.
So understand naa ne Non, waaye dafa young, waaye Su nekkoon di win, Non, waaye su dee yaa ngee win.
Kobbie is still young. Kobbie is still young. comme ni ko Seku Ba.
Su dee yaa ngee win, mun ngaa maa ne.
Kobbie is,
yeah, he's
if you're winning,
how many years?
Yeah, Casemiro, you can, as a current no, Casemiro,
if you're winning, you can say ne, boy, gàppal, nekku suñ team baa ngee doxal, ndoo xaaral. Waaye su dee nekkuloo di win, then man maa ne, trial ndoo bi then.
no, But you know, Taf, you have to understand one thing. To be a game starter and as a player, for you to come as a substitute is different.
Waaw, waaye Kobbie won na ne mun na moo start.
But last season and year before last, Kobbie ye chance dii a la, a ye game jamaa le start, but a buka taa.
Just 20 years.
No, waaye formation bi la.
Kobbie is still young.
Xam nga lu mu war a play? Casemiro, Kobbie ak Bruno. Waaye mu ñu bugg a isil formation ni 3-4-3 bi, loo tax mënut a fit ñoom ñetta yëpp.
Da nga feel ne Casemiro, Kobbie ak Bruno.
Mooy combination bi. Waaye because dafa war a def ñaari midfielder, mu ngi, he has to play Casemiro ak Bruno, which I understand. Casemiro experience te defensively moo ñu dee dimbale. Bruno mooy suñ best player, so foog mu play. Waaye lu may wax mooy ne Kobbie right now si Premier League, si United, teg naa third keeper bi, and then Malacia, ñëpp a start. Ba mu des Kobbie, depuis season bu start. Mënuloo maa ne mënuloo koo jox ñaari start sax. Not ne every game la moo start, ndoo la, waaye na start.
But still now the season is on.
Waaw, léegi dañoo bugg a mu ñëw AFCON, waaye lose na confidence. Léegi mu, one year ago mu ngi teg ne mu ngi nekk foofu ak Yamal, léegi ñu ngi ko def ba mu teg fële. Su ñëwee du play well sax.
Man United seen problème is not even si pitch bi kese. Man United seen problème is beyond, beyond, beyond the pitch.
Non, bii dinañ fi nekk.
Look at just Cristiano Ronaldo lu mu wax.
Non, dinañ fi nekk all
Everything is old, Man United, everything. Even seen kuka yi sax they old, seen training ground, Everything is dusty.
Non, waaye ñu ngi change. Non, ñu ngi change.
Everything is dusty, everything is old.
Hey, Ara ñu transition, ara ñu transition.
everything dañ ko war a
Yaa ngi ñu door lii, waaye ñu dem Italy, 'cause games yaa ngi neexoon tamit si weekend bi. Napoli ñu ngi door Juve, te Inter tam ñu ngi jeexal Como seen unbeaten streak bi. And then démba si guddi AC Milan tam came from behind pour door Torino, gëm naa.
Exactly.
So Italian league bi tamit xam naa ne man dam dee against Italian league bi because mooy sa league bi, but mu ngi interesting. Waaye Napoli boy, suma boy bi Rasmus, lu mu leen def dafa xala lii de.
Ah, Rasmus dafa score two goals. Ba tey ñu wax si, comme ma delluwaat si lu fu ñu jógee rek.
Waaw.
You see the problem is beyond, beyond inside the pitch.
Non, loolu yow yaa ngi ne
Non, comme ni nga wax maa ne xoolal Rasmus Højlund.
Non, man loolu Italian league bi la.
Man United ñëw Italian league bi.
Because Italian league bi dafa yàppa.
No, No, let me tell you, Italian league is one of the most competitive league.
na gars yi yàppat. Rasmus ñëw mu ngi score rek.
I know, but gone are those days.
McTominay dem ñëw di score rek.
Gone are those days yi nga xam ne suma team bi Juventus dañoo ñëw di dominer league bi 9 years in a row. Loolu amatul, jeex na si Italian league bi, loolu du amaat.
Non, dañ competitive de, waaye ñëpp a yàppat.
Te the league is so hard pour these young Italian teams, the likes of Pisa, Como, Parma. These are teams yi nga xam ne they are very hard to beat.
Man gisuma ko de.
Because xam nga li xew, they are low block teams.
Loolu tax ma ne game bi du dee ne.
Most Italian teams are low block.
Di low block, di Haram football lañ fi nekkee.
dañoo ñëw taxaw set seen formation. How they play. Moo tax this is very hard to penetrate. Unless nga am quality midfielders, nga am good, gis nga Napoli nuñ mel.
This is why Napoli mostly dañ dee jox tough time these small Italian teams.
No.
But loolu moo fa fekkut Juve. Juve amuñ that kind of midfielder yi nga xam ne they can They can break down low block club.
break down. Loo tax Como doon def well. Como dañ dee mun a ibi yooyu.
Just look at Como, Nico Paz.
Yeah.
Just look at that Foog nga ibi these low block
Foog nga ibi gaay.
No, Italian football, Italian football, niŋ i ye a jiibee i la liigoo, you know, a boring ta le.
teams. They are like that. No,
because, no, i ye a loŋ
boring.
No,
i ye a loŋ, I have favorite,
boring.
No, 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 no.
I have favorite players in Italy, but if you see their league, you know, i la way of football is the same.
All the
Wo le ye a tinna, you know, to score in Italy is very difficult.
It's very hard. Just look at Leading goal scorer.
Because Most of these teams, niŋ i ye i naati naŋ like La Liga or Premier League, i ka ɲiŋ teamolu minnu fo, they will going to beat them mercilessly.
six goals. No, no, Sekouba, man laa wo la.
I'm telling you this.
Bari Inter niŋ Barca benta jaŋ Champions League to.
Te gars yi dañ dee seedoo coach. Ñëpp a am tactics.
No, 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 no.
Mercilessly.
No, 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 not merciless. 3-2.
But mercilessly lom ko.
3-2. Game is very tight.
After defeat is one of the most painful defeats in Barcelona Champions League last season.
No, waaye boobu du quality.
Ite lafanta
No, no, no.
Because no, wo mu ntel, no.
no, what
Comme the mistake wo le happen te wo to.
Boy, football mistake wo le ka happen, ye win.
Okay, fo my ball.
Sekouba, tough. Nte, man duma toog fii ma gis Sekouba di criticize Italian teams. And then ñu gis ne Italian team moo dóor Barcelona.
Waaye den daa dem final bi ñu dóor leen dóor yu soxor.
No, final is like that. It is
No, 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 no. Doo mun a dem ba final ñu 5-0 la.
Final, one game stand la.
5-0 si final.
No, final is like that.
No, two leg mun nga fas nii nga xaram ball ba win ñaari leg. Waaye final.
Final, small details can win, lose, make you lose the game.
Loolu moo leen won ne gars yi ni egguñ stage boobu.
Against Paris. Paris wan leen ne xam nga.
Levels.
Paris ëpp leen, no, not levels.
Levels.
Paris French League la gaa jógee, that Farmers French League, Farmers League boobu noonu nga xam ne benn team moo fa nekk.
League. French League ñooy best team. Moo tane man naa seetaan French League bi balaa Italian
Serie A is one of the most competitive leagues in the world.
Competitively bad.
Soo ma ne Gambia fii, duñ ko dee follow baax, waaye the league is so competitive. Comme nu ma ko waxee rek, amatul team bi nga xam ne da ngaa nekk dominate for 9 years. Lu ko Juve doon defee, loolu du amaat.
Waaye su dee team boobu lu moo def moo rafet.
Waaw.
Yéen amu leen benn team bu rafet bu dee play football bu rafet. Como ñoo dee try.
That's the problem.
Como ñoo dee try, waaye amul.
You know why Como is even doing that?
Napoli, no.
Napoli ñu ngi play
I ye a je le, niŋ i ye a je Como faŋo, they are doing that football is because of Cesc Fabregas, because the coach that they have.
Waaw.
But apart from Italy, Italy football, if you want to win game, you have to play dirty football. You know, no, like position, it doesn't matter. Italy, you play 1-2-3.
Boom, i be poso kono.
1, 2, 3.
Te gaa ñu ngi seedoo
So that's the issue.
Seen coach bi moo nekkoon coach Inter, Roma coach bi mooy Juventus coach bi. So ñëpp ñu ngi sàcc ideas.
But nte nak Italy, ŋa a je le ko AC Milan will win this league.
The league.
Yeah.
AC Milan, they have the chance because they are not playing not any European football this nak gaa ngi amee coach boo xam ne dafa am experience, dafa am league bi.
season. Yeah, nte Yeah.
Understand nga, Juve la nekkoon, winal na Juve league bi. Even Milan sax nekkoon na Milan bala moo ñëw Juve, because Milan la jógee ñëw Juve.
Because
Allegri xam na league bi bu baax. Te dafa nekk coach bi nga xam ne daf dee, loo ko jox la dee manage.
Dafa mun league, dafa
Loo ko jox la dee
manage. No, I league o ɲiŋ understand. At the same time fanaŋ, this year, AC Milan one thing i be feŋ ne ke kaŋ miŋ ye a loŋ, nte faamata ka a je Italian league team baalu baa, because all these big games, AC Milan i be win kaŋ.
I be win kaŋ. Only Juve Draw, haa.
that. Only Juve ye wo le draw. But all the big games, I be a win kaŋ ne.
i be a win kaŋ ne.
So they have more chance of winning.
But i ye a loŋ itolu fanaŋ la problem o, they can win big games, but small games, small teams, so that's the main, AC Milan la problem small teams.
loolu moo dee nekk
And then you cannot depend on big teams.
But they are coming up.
Small team Yeah, but yeah, Milan is coming up.
They are coming up.
Milan is coming up. Yeah, Milan is coming up. But to me, Napoli is winning the league. Napoli is winning the league.
Man maa ngi ko Man Inter laay Man Inter.
You can have Juve dafa jël league bi. Yeah. Man Man dama predict Napoli,
Juve second. sax dafa wax rek. Gëmut loolu, gëmut loolu.
Then AC.
Non, Gëmut loolu.
Roma si gannaaw.
Boobu dafa wax rek. Boobu dafa wax rek. Waaye xaaral ñu transition ñu dem Spanish. Si Spanish League bi ñoom tamit Giants si foofu gars yi ñu ngi am problems. Real Madrid, report si léegi ñu ngi ne su winutee ëllëg, tey wala ëllëg la gars yi di play City. Su winutee ëllëg, Alonso dañ ko fire, waaye gars yi dañ lose si weekend bi. Barca ñu ngi win. So léegi gap bi egg na 4. So yéen, man right now is turmoil. United ñu ngi wax seen own turmoil. Liverpool am nañ seen own problem. Waaye Madrid problème bi right now sakan nga.
Waaw. Madrid club, i la problem right now is uncontrollable because a taata level olu to daamiŋ ye a loŋ coach faŋo niŋ player le be beef soto kaŋ. Though nte nak na team o nte ye a je le Barcelona will win La Liga again.
Waaw, boobu dafa xew di.
Because, yeah, kuwolu bi taa kaŋ ɲaamiŋ.
Madrid Champions League la gaay mun.
Waaw, Champions League. And then Champions League.
Because Real Madrid mu team ol ti miŋ ye a loŋ they don't have that much patience ka a fo ko ka time dii player la. Real, they need to win trophy every season. Real maŋ wo patience soto ka a fo ka player structure, ka player develop. No, no, no. Real niŋ i bi naa jee, i ɲanta ka pare le.
Yeah.
As a player, as a coach. I ɲanta excuse ti jee, Real Madrid mu wo club ol ti. Like, Barca ka team building ke ɲaamiŋ, from the La Masia ka chance dii player la, ka dii a la fo a ye develop. No, no, no. Real i maŋ wo patience soto. How many young players minnu ye a loŋ i bota naŋ from Castilla?
Castilla bi, du dee bari de.
Castilla. I ka siyaa le de, but niŋ i naata first team o to, niŋ i maŋ perform rek, they don't give you that much chance. I ka i bula le i ye taa loan na to another team. If you look Morata, ɲolu bee la case keta wo le, Callejon ɲolu, wolu bee la case keta, wolu taata i keta legend olu ti big team olu. So Real Madrid i buka time dii player la pour ka a faŋo show out baake. I ɲanta naa la le, i ye tara pareeriŋ pour ka play, ka compete. Yeah.
Waaye da nga teg ne Alonso
at top level, top level, Real ka lafi. Always.
Da nga teg ne Alonso foog ñu fire ko, da nga teg ne dina mun a last?
Most likely Alonso ate bi taa le.
Du jeexal season.
Yeah.
After the Celta Vigo game, Dafa oote emergency meeting.
most likely.
So teg nga ne City, yow pour yow da nga ko dàqa.
Dañ ko dàqa after City.
So yow yaay façon boo xam ne manager soo liiwutee lii rek yow demal.
Man dama believe ne clubs yi dañ dee spend a lot.
Waaw, Waaye loolu du la jox structure.
pour war a may manager time. Real Madrid, Real Madrid, Real Madrid, they are already structured. Real,
No, waaye nga isi coach bu ees middle of the season.
Gis nga Real, soo gisee Real they dominate Europe, Europe every time di dominate Real. Di dominate Europe. Real Madrid dafa nekk team boo xam ne Real dañ ko expect pour mu win always.
Waaw.
Loolu moo tax coach Real daxa dañ fi coach 10 games. Gars yi daxa fi coach.
Non, waaye lu may wax mooy Da ngaa jox kii time.
daxa dañ fi coach 10 games.
2 weeks ago, gars yi ñu ngi top of La Liga.
No, no.
Non, waaye da nga jox coach bi time.
Yeah, no, no, you know,
kii mu ngi ñëw.
Real Madrid, Real Madrid, wo be i la legacy kono le.
It's part of their legacy.
Legacy. Waaye right now, coaches yu baax nekkut fa.
You win or you
Waaw, waaye kii joxut la chance bu
Real Madrid always they want trophy. Waaw, they want trophy always, always. And then they don't like to lose.
Yeah.
If you look Real, their history, Real siita jaŋ ne like 10 years, 10 good years, they don't win any Champions League. Ancelotti naata ate le Champions League, but the following season, a misbehave i ye a bayi le.
Waaw.
Yeah.
They don't waste time.
No, understand naa loolu.
So,
waaye da ngaa jox Waaye da ngaa jox ba end of the season.
success.
Alonso mu ngi ñëw, ndoo la, mu ngi isi experience. Vini, yaa ngi am yenn si star yi ñu ngi ne, hey, ñun Ancelotti daf ñu daan bàyyi ñu def luñ neex, star nañ nii.
Exactly.
Ancelotti dafa mun man management.
Exactly.
Alonso ba tey teguma ne am na respect the players yi yoo xam ne moom mu ngi ñëw isi tactics ne, hey, da ngaa discipline fii def nii. So players yi ñu ngi ne, ah, man win naa Champions League te nekkuloo woon suma coach, defuma lii yëpp.
Exactly.
So loolu mooy problème bi, waaye man the bigger problem mooy balance si team bi. So Jude foog mu play, waaye tamit ñu ngi bëgg a play Güler. Te Jude nekkul number 10, number 10, proper number 10, waaye ñu ngi ko def as a number 10 because mënut a play as ñaari number 8 yi ak Tchouaméni. Then loolu mu ngi forcé nga def ay Güler ak Valverde ñu play si right bi. Te loolu amuloo balance, 'cause amuloo winger buy play foofu. Yaa ngi am basically six of them ñoo dee nekk si digga or si left bi. Kenn du dee nekk si right bi. So balance si team bi is off.
Yeah, that side, I agree with you, Taf, because when you look Real Madrid, wo dulaa to i la marketing team faŋo, nte wo le blame. Real Madrid, they buy players off head.
Not structure, just tur la guy they use.
Yeah, because niŋ i ye a juubee Real Madrid only.
Or sometimes because of Barcelona.
Waaw, pour kenn bu dem foofu.
Like Arda Güler.
Yeah, because niŋ i ye a juubee, yeah, niŋ i ye a juubee Real Madrid right now, their midfield setup. Niŋ i naata wo to, you have Tchouaméni, you have Camavinga, Arda Güler, Bellingham, Valverde, Mastantuono.
Yëpp central.
Central.
Waaye kenn nekkul si right.
But niŋ i ye wo juubee, that squad, yeah.
Balance.
Yeah, you have Ceballos also.
Yeah, Ceballos, yeah, Ceballos.
So player comme the Real, sometimes they are comme the la marketing side, like, you know, they are, i buka loŋ exactly the type of players we should buy or not. Sometimes, i ye miŋ fo, like, niŋ Barca player Target pour ka a saŋ. So ɲaa i ka taa jee le just to, because tiɲaa.
yeah, just ye dealoo
Haa, just dealoo ɲiŋ ye tiɲaa. Meŋ si a tinna a kana taa Barcelona rek.
Exactly, exactly.
So that is very bad. Wo fanaŋ be disturb kaŋ.
Exactly. Plus Real fanaŋ.
Real after i la defense line fanaŋ.
Exactly.
I la defense line.
Yeah, Carreras mu ngi play
central. They concede so much.
Yeah.
Fran Garcia.
I la defense fanaŋ is too bad.
Maa ngi gis Militao tamit mu ngi gaañu waati.
Because Real Madrid, yeah, Real Madrid is a club where i ka player use le up to last minute because saayiŋ saayiŋ Rudiger, Militao, look, those people are finished.
Alaba,
yeah. Because niŋ i played, they cannot complete even the first round of the season.
Yeah.
They will going to have one or two injuries.
Problems.
So that's another thing.
But that's not, loolu du nekk big deal si Real Madrid because Real Madrid dafa nekk club and then they spend.
Ah, waaye gars, man teg naa ne Teg ma ne am nañ baxa nag.
amul baxa. They will spend. No, boy, am nañ xaalis. Real Madrid Club.
ñoom ak Barca. Non, mooy depuis start bu gars, xam nga lu xew? Man depuis Hazard.
Real is a rich club.
Non, they rich de. Waaye depuis Hazard, soo demee seetaan, léegi dañ dee wax players yi, xaaral ba sa contract bi jeex, ñu jël la signing on fee. Because buggu ñoo, because dañ dem jënd Hazard 100 plus million. Hazard ñëw gaañu, play it well. Te man dama teg ne xaalis bi nekkut fa, so ñu ngi ne balaa ñuy dem, xam nañ ne ñooy Madrid, players yi bëggoon nañoo ñëw anyway. So unless nga nekk comme Mastantuono, ngay jënd ay 30 million. Trent, ñi yëpp dañ leen wax, gàppaleen seen contract bi, su jeexee ñun dinañ la sign as a lii. Te man loolu soo amutee xaalis rek ngay def façon yooyu.
Waaw, loolu dëgg la, waaye gis nga taf naa la wax loo xam ne tamit leena. Real Madrid, every player want to play in Real Madrid.
Loolu dëgg la.
Every player, because nu club bi mel la.
Loolu dëgg la.
Club bi nu mu structure la. Club bi, so Real Madrid is one of the most expensive clubs in the world.
Wax nga dëgg.
Expensive, everything is expensive. Even seen jersey.
No, they're top, they're top.
Xam naa ne Sekou Ba du ko bëgg a dégg nag.
No, they're top.
Because moom fan si Barca.
Yeah,
Real is a very expensive club.
Yeah, but nte saayiŋ saayiŋ, nte be santo le, no, nte be table santo le.
Yaa ngi top of table, loolu rek nga faale.
Ate be table santo because niŋ i ye ɲiŋ bee je Real Madrid la.
You know, all this problem that is happening to Real Madrid is because of Barcelona.
Exactly.
Real, yeah.
Barcelona, yeah.
And then Real, they don't like to see Barcelona be success kaŋ, succeed kaŋ, while itelu be fail.
Loolu lañ bugg a si national, loolu lañ bugg a Gambia di. Loolu lañ bugg a Real de Banjul, dañ bugg a rival.
So, niŋ i ye table juubee saayiŋ saayiŋ, you know.
Top 4 point. Loolu lay wax, Alonso 4 rek la. Nañ ko jox tuuti time at least. Ñu seet.
Real doesn't have that patience. That's the issue, you know. I maŋ patience soto.
Waaw, ñu jël short break, then we'll come back. Ñu ngi am World Cup draw reactions yi, and then ñu ngi am suñ predictions yi for the week, where dinañ leen jox predictions. Xam naa ne ñu bari foofu dañ dee bugg a seet predictions balaa games yi. So dinañ leen bugg di jox ay predictions and dinañ keep track, seet na ñu ngi leen a dimbale. Waaye we'll be right back after this short break. Welcome back to Teledal TV. Ñu ngi nii Kampe bi edition of Beyond the Scores. Ñu ngi leen a léegi isi si World Cup draw bi. Am naa ne lii is a World Cup year, waaye si weekend bi, gars yi door nañ preparation pour tournament bi bu release draw bi. Loo leen gis si draw bi, lu lii seen bët?
Draw bi moom gars yi defoon nañ ko, but group I moom xam naa ne it's a very interesting group.
Boobu moo foofu la
mooy groupe bi France, Sénégal ak winner play-off bi. Ak between Bolivia, Iraq ak Suriname. Norway, yaa ngi fa am Norway tamit. It will be a very interesting group because France xam naa ne du nangu lu ko Sénégal defoon 2002 mu defaat ko ko. France du nangu loolu. And then Sénégal, comme ni ko gars yi waxee rek, ñu ne team A ak team B ñooy play.
Ah, dëgg la.
France versus Sénégal, mooy team A and team B.
France ak Sénégal kañ bokk nañ. Man loolu laa ko dee xoole.
Most of their players are so
ñëpp Sénégal lañ dee sàccee seen player yi di.
Yaa ngi gis. So dafa nekk interesting group. But xam naa ne team bu faa ñëw join si from the playoffs. Team boobu moom mooy nekk Mooy nekk jëleekaay point bi.
problème.
Any team bu mu nekk, either Bolivia la or ku fa ñëw, yaa nekk jëleekaay point. But buñ underrate Norway.
Loolu lay man Sénégal laa teg. Man teg naa nit yi ñu ngi teg ne Norway ñooy
Ñu ngi ko jox France ak Sénégal to go through, but duñ underrate Norway.
Man pour man Sénégal mun nañoo dóor ñëpp.
Because Norway dañ nekk dëkk boo xam ne dañ dee score goal. Norway right now, Haaland fu mu nekk, Sorloth fu mu nekk, Nusa fu mu nekk. These are players yi nga xam seen Seen attaque bi so good.
Odegaard.
Ñoom Odegaard.
Odegaard tam Create
You understand? Seen attaque bi so good that dañ dee score goal. Soo xoolee groupe gaa jógee du xam naa ne Italie moom is not the same Italie bu ñu xamoon.
Sa gars yi.
Waaw, suma gars yi Italians nekkuñ the same Italie buñ amoon. Understand? But Norway luñ def si groupe is fantastic.
Norway luñ def si groupe
It's a very fantastic. Considering tam bi mooy gars yi seen first World Cup. Understand?
Pour waaw.
Congratulations to Norway su luñ qualified World Cup.
Non, am na ñu bari first time lii maa ngi excited pour gis gars yi.
Curaçao first time. This is for Cape Verde.
Cape Verde boobu tamit.
This is the first time.
Pour man groupe C boobu tamit.
Haiti also.
Waaw, loolu laay wax, groupe C bi man Brazil, Morocco, Scotland, Haiti.
Haiti.
Man boobu cause Morocco, man right now Morocco semi-final last World Cup, win AFCON, like Morocco are top nation worldwide. They're not just African giants. So Brazil, ba tey ñu ngi gis last few games si Ancelotti. Man I think Morocco can compete with Brazil. Scotland ñu ngi just gis lu gaay def. And then Haiti seen first time gars yi ñu ngi am new energy bi. So man pour man groupe boobu xal naa tànga. I'm excited pour seet naka la Scotland ak Haiti di def pour at least jéngo big team si foofu. Waaye yeah, groupe si ban groupe moo lii?
Yeah, like World Cup draws, m bee ye a je le, you know, is the biggest World Cup draws that has ever happened.
Most teams.
Yeah, most teams, 48 countries. Though it's gonna be very interesting World Cup.
Who can come? Yeah. Loolu lay wax te.
But, you know, Oscar group o miŋ fo, like Senegal la group o, that group is very tough.
Very tricky group.
Yeah. So Senegal, Yeah.
Foog nga jël points from every Sénégal foog ñu jël points from Norway.
Senegal, they have a very strong team. Because nte jaŋ, like Africa, n ka team saba right now, nte be team saba le feŋ. That's Morocco, Senegal and South Africa.
South Africa, yes.
South Africa, they have a very good team.
Very, very strong team.
Very strong team le be i bulu.
I la goaler fanaŋ beteyaata. A taata nuŋ Ballon d'Or ceremony to ye a sama nuŋ jee. Brandon Williams.
Yeah.
He's a very good goalkeeper.
He's a very good goalkeeper. And then the squad is, they are very, you know, Compact baake.
Compact.
Close together, yeah. No,
so they have a very good team.
Most of their players are playing in the local league.
Yeah. Loolu la, ñoom ñoo gën a am local seen.
Yeah, they have local players and then they would like to do something, you know, for all to see you.
Yeah, for sure.
Yeah, so this World Cup will gonna be very interesting.
In Mexico.
Yeah.
The same opening.
Opening first game.
Yeah.
Jabulani game.
So it's gonna be very interesting. You know.
Yeah.
Waaye ñu ngi nekk si America, foofu la draw bi nekkoon. Bu ko ne ñoo wax, xam nga lu may wax de.
Exactly.
Non, xamuloo lu may wax.
Non, xam nga Portugal ngay wax.
Messi.
Messi.
Messi beneen title.
Yow title yooyu noonu.
48. Loolu lu lan la?
Loolu daf di title.
Mu dem ba romb.
Boo xam ne kenn du relegate.
Hey.
Loolu daf di title.
Ronaldo bu nangut league Saudi di.
Ñu soxlawuñ league yooyu pour win ko.
Hey.
Ñu soxla.
Camel ñu soxlawuñ cup foofu noonu.
ñu raw
Ñun dañ ko dem pour ut xaalis ko, soxlawuñ cup.
Ñun dañ ñëw xaalis ak trophy yëpp ne ñoo isi fii.
Ronaldo is crying in Saudi League, a ka jee moo lose. Million, very interesting You know what?
Not crying.
Yes.
Every game.
Ronaldo is playing for passion. The other guy, the short guy, he's playing to win the league.
Mu ngi win league and money.
Just to both seize the Moom dafa gëm, dafa gëm.
Win ak money.
No, you know, Messi.
That short guy.
Hey.
Boy, you know, Messi is even playing now. A maŋ a loŋ faŋ ko a ka record soolu set le, wo a be break kaŋ.
Moom faale waatut record. Faale waatut record.
Ite, you know, ite, you know, ite, you know.
Noonu la de, ñoom ñaar yëpp. Ñoom ñaar yëpp.
Is one of the most decorative footballer in terms of football history.
Yeah, Messi, yeah.
No, not one of. It's 100%.
No, not 100%. That
More raw trophies.
No, you know, You know, muŋ ne ye a tinna n ŋa a fo ɲaa, because football is still on.
decorated player.
So, but n ŋa a loŋ ne records ɲiŋ si break noo le, but not now. It's gonna
Hey, waxal Ronaldo mu isi Saudi trophy am bi. Ñun léegi am nañ MLS trophy de.
MLS trophy.
Na ñëw isi Saudi trophy. Bugaatu ñoo dégg Europe thing bi.
Boy, over how many years?
Ñun soxlawuñ Saudi League. Soxlawuñ ko. Ñun dañ dem enjoy suñu boppa.
Ñun win nañ Win nañ World Cup ba pare.
League bi, xoolal. League bi duñ ko daan feature si channel si, but depuis, xam nga, GOAT bi dem fa. Channel yëpp a dee wane league bi léegi.
Na ko win.
Léegi El Clasico dafa bëgg a play sax.
Portugais yi di ma tegal Cristiano.
Na ko win.
Defe naa non.
Na ko win.
Soxlawuñ pour win ko.
Na ko win.
Soxlawuñ pour win
Dañ soona si mu dem di jël xaalis si jàmbur rek, na dem win.
So aussi ite amira this World Cup, who will gonna win, like Cristiano or Portugal or
Nte Portugal be World Cup samba. This is the last dance for Cristiano Ronaldo.
Waaw, jeex na
kay. Abe World Cup samba. Anduŋ ye team o soto le mi ye a loŋ ko i si World Cup samba noo. And then, just look at their pool.
No, dinañ def World Cup.
And last World Cup, moolu be, they have
dara. No, dinañ am time pour wax ak Chris.
No.
Waaye ñu def predictions yi, ñu ngi nii pour balaa ñuy jeexal. Waxoon naa ne every episode dinañ leen jox ñetti predictions ñun ñëppa, ñun ñetta yëpp. Pour yéen ñu dee xam nga try pour seet scores yi, pour seet ak betting bee yooyu.
Exactly.
And dañ leen a jox suñ expert advice, and dinañ keep track pour won leen naka lañ leen nekk di dimbalee. So man naa start si yow, ngi am Champions League games tey ak ëllëg. Ngan predictions nga am pour nit yi?
Ah, tey moom maa ngi amee Chelsea.
Chelsea.
Chelsea versus
Cause teg naa ñooy underdogs yi.
Waaw, ñoom ak Atalanta.
Good odds, they have good odds.
Though this season Chelsea is yet to win an away game si Champions League.
Waaw.
Kay bi na ko men away game.
So ta nga ne tey la moo jeex.
Tey la moo jeex.
Waaw, ok.
Chelsea dafa yóbbu Atalanta.
Waaw, ok.
Tey Chelsea laa jox, man Chelsea laa jox tey straight win.
Straight win.
Beneen game bi tamit PSV ak Atletico Madrid. So dama ko jox Atletico Madrid to win PSV.
Ok.
With a very tight game la moo nekk nag.
Waaw.
Because of PSV, soo xoolee lu gaa yi nekk di def, seen record is very good. Plus Holland tamit, they have a very good record. Because seen last Champions League game ñu ngi door Liverpool. Ñoom inside PSV always daf dee métti. Always daf dee over métti. But ñu ngi play team boo xam ne dafa naxaree player, Atletico Madrid. Dañ over naxaree player. But PSV tamit am nañ ay certain players ne they can hunt Atletico Madrid. The likes of Dennis Man. Xam nga seen player yi ñoom Til, ñoom, these are players yi nga xam ne mën nañoo hunt, ñoom Dest. These are players yi nga xam ne mën nañoo hunt Atletico Madrid. But I am going for Atletico Madrid to win.
Ok, so léegi yaa ngi amee Chelsea away at
Maa ngi amee Chelsea away, Atletico Madrid, Atletico away. Ma ñëw si game yi ëllëg bi.
Waaw.
Ëllëg, game yi ëllëg bi, dama ko jox suma own team.
Juve. Juve. Bul fi trust ñi seen Juve de. Juve ngay wax nit yi.
Juve dafa soxla games yi. Juve dafa soxla game yi ëllëg.
Waaw, ok.
Juve su winut game yi ëllëg bi, Champion pour mu make ko dina hard ci Champion, but xam naa ne dina ko make. Te ëllëg, I am going for Juve to win.
Juve.
Waaw.
So yaa ngi ko stamp in. Ous moom three picks ami for tey mooy Chelsea to win straight, Atletico Madrid to win, and Juve to win. Ñetta yooyu coming from Ous. Jël leen lii. Seku Ba, yow yan ñetta nga ñu amal?
Yeah, my today prediction for Champions League, I will go for Barcelona against
Frankfurt.
Frankfurt. Barcelona to win. From there, Liverpool ak Inter Milan. I go for Inter Milan win. Then from there, Tottenham and Slavia Praga.
Slavia Praga.
Tottenham to win.
Tottenham to win.
Yeah.
So yaa ngi jël Barcelona with a straight win, Tottenham to win.
Straight.
Straight win, and then
And Inter Milan.
Inter Milan.
Inter Milan.
Yeah.
Inter Milan. Boobu mooy ñetta yooyu for his picks for the week pour yéen, Seku Ba. Man, pour man, looking at these predictions, pour man, I think ne suma seetaanee Inter ak Liverpool bi, I see draw. Gis naa odds yaa ngi baax pour draw. Teguma ne Liverpool right now, seen confidence bu ma am si ñoom, Salah problème bi yooyu. Waaye I think ne gars yi duñ drop points. So teg naa ne, comme nu ma ko wax, Italian leagues yi is hard pour dóor gars yi, waaye tamit ñoom duñ la jox problème lu bari. So pour man, maa ngi am draw pour Inter Milan versus Liverpool tey. Maa ngi also jël Chelsea win over Atalanta. Teg naa ne away from home Chelsea dinañ bugg a
break the record.
Break record boobu, exert some lead.
At least, waaw.
Waaw, te Atalanta tamit, they haven't had the greatest start to the season. So I feel like Chelsea mun nañoo loolu, and I think odds yi are good. And then finally, dama def suma boy bi Lo Pioche, Paul Pogba ak Monaco win over Galatasaray.
Exactly.
So boobu mooy suma third one bi. So suma ñetta yi are draw between Liverpool and Inter Milan, Monaco to get a win against Galatasaray, and then Chelsea to get a win over Atalanta. Loolu rek nañ am pour yéen pour kampe bi. Boys yi, ma bàyyi leen ngeen tàggoo, but it's been a pleasure waxtaan ak yéen tey si kampe bi. Am naa fun. I hope ne yéen ñooy seetaan enjoy ngeen ko.
Ah, Taf, enjoy nañ ko, boy. Jërëjëf si show bi, show bi neex na trop.
Waaw.
Ñoo ne ko kon di leen wax stay tuned, ngeen seetaan Télé Dal TV, ñu indi leen more interesting topics suñ next Bantaba Sports bi. Jërëjëf Taf.
Yeah, Taf, m be i kontoŋ na, you know, I would like to thank you too also for inviting me for this sports show. You know, viewers, you know, you can stay tuned, you know, we have more programs to watch too.
Always, always. Well, thank you. This is Beyond the Scores signing out, and am leen bés bu neex, ngeen enjoy games yu ñëw si in a good, good health. All the best. Salaam daf dee wax yéena, duma dee xam lu ma wax sax. Boy, dang dee muffle, boy. Duma la dee dégg half the